Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àjjuma 13 ci weeru rakk gàmmu ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 19 ci weeru novembre ci atum 2001. 13 dafa bokk ci lim yu fatt yi, kon tey ci àjjuma ji rafetul ci dara. Ñaanuk bés bi: yow sunu boroom, gëm nanu li nga wàcce te it topp nanu sa ndaw, Yàlla na nga nu boole ci way saxiit ña. Rabbana amanna bima anzalta wattaba'na rasula faktubna maa shahidin. Xadiisu bis bi, yonente sallallahu alayhi wa sallam nee na: ëbbali ci seytaane la bàyyi ko, naka delloo lu mu man, ndax bu waxee xaa di ëbbali seytaane da koy ree. Xadis bi Buxaari ak Muslim ñoo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: amma tasaaubu fa innama huwa min alsheytaan, falyaruddahu mastataa, fa ida qaalaha daxika minhu sheytaan. Rawaahu Buxaari wa Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtum dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 52, tisbaar 1 waxtu wu tegal 18, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 18, timis 6 waxtu wu tegal 37, gee 7 waxtu wu tegal 48. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètres yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètres yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètres yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu wu tegal 7 simili, di so 6 waxtu wu tegal 33. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.